Yonente yi seen jaarwaay yépp am njàngale la. Boo jaaree ci maqaamaat yi jëm ci suñu boroom itam, fu ci bare boo fi tollee dana am foo xam ne yonente sàngam ci ngay jëlee loo yóbbuloo ngir jéggi diggante boobu. Yonent Yàlla Yuusuf bi nga xamee ne mi ngi ci kër Zaliqa, muy soxna si kilifa ga, borom dëkk ba, nga xam ne moom ñoo ko jëloon bi muy xalel, ndax ñoom lañ ko jaayoon. Gis ngeen ne bi mu demee ba gën a kàllafe, ba doon aw waxambaane ci niñ ko mën a waxe ci wolof, jamono boobu ci la ko Zaliqa doon sàkku ngir bëgg mu ànd ak moom ci ni ngeen ko xamee. Mu daldi gàntal. Foofu fi ngay jàng ne ak mooy Yàlla, même bu la yombee sax, du tee nanga ko dëddu ngir wekk aji kawe ji nga xam ne moom moo la tere mooy. Te tere gim la ko tere dafay ay lor ci yow, moo tax mu tere ko. Bu doon njariñ la ci yow du la ko tere. Ndax foofu dañuy wax ne yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam yu bari dafa daje woon yoo xam ne da ko waroon a jañax ci mbir moomu. Mbir yu bari dafa daje woon yu tax loolu waroon a mën a jàppandi, waaye teewul mu dëdd loola ngir xam ne loolu dëppwul ak ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax dañuy wax ne booba ndaw la, am na ñu ne ci 30 at lay toll. Kon ko foofu ku fi toll yaa ngi toll ci waxambaane goo xam ne yëg-yëg yu mel noonu mën na laa yomba gaar. Ñaareel bi tam moom amutoon soxna. Bu doon ko am soxna ñu ne am na soxnaam, waaye amutoon soxna. Ñetteel bi itam moom sàkkuwu ko, jëmmi soxna si ci boppam moo ko sàkku. Wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi. Moom sàkkuwul mbir mi, waaye soxna si moo sàkku ci moom loolu. Kon day mel ne ba léegi daa waroon a mën a yomb. Bi ci des, wa xallaqatil abwaab, mooy tëj gim tëj bunt yi. Nga xam ne abwaab la Alxuraan wax, ay bunti bunt la tëj. Di ko wan ne lépp rek mën naa jàpp ni ndax kenn nekku fi. Yooyu yëpp di ay moyen ci ki bëgg a jëm ci mooy moom. Boole ci itam tahdiid, maanaam yëmut ci sàkk ko ci moom, waaye menacé ko ci sax bu àndut ak moom. Ba noppi ne ko xiita lakk, mooy des na ci yow. Loolu am ba noppi nga dëdd ko ne ko maazallah, mooy auzu billahi min dalik, muslu naa Yàlla def loolu. Kon xelam bàyyi na ko ci Yàlla ci njëlbeen, Yàlla la njëkk a bàyyi xel, Yàlla mi nga xam ne bëggul jëf ju ñaaw jooju. Ci kanam da ngay gis mu ne wa laqad hammat bihi wa hamma biha, nga xam ne dañ naan la ndaw si ittiwoo woon na ko, waaye Yuusufa ittiwoo woon na ko. Fekk maanaam liñ jublu ci wa hamma biha rek mooy amoon na yëg-yëg li nga xam ne bindiri doomu aadama la ci li Yàlla di bind nit. Nga xam ne su dee waxambaane la woo xam ne tëlewut, am na yoo xam ne bu dajee rek moom ci boppam am na yoo xam ne dana ko yëg. Liñ bëgg a wax foofu rek mooy Yuusufa nekkutoon ku ñàkk a mën a joteeg moom, amoon na yëg-yëg ci loolu, yëg-yëg bi Yàlla bind nit. Loolu mooy rek wa hamma biha, waaye yëg dara ak nam mu koo def bokkuñu. Yëg-yëg bi dikk ak nga nar koo def bokkuñu, nam mu ko woon a def. Ndax li la koy wax mooy maazallah bi mu wax, mooy muslu naa Yàlla def loolu. Wan ko ne bu dul dara sax ngor rek, dignité ak ngor rek sax mayuma ma def loolu, ndax innahu rabbi ahsana maswaaya. Di ko wan ne kilifa kër gi muy sa borom kër bi dafa rafetal lool sama nekkin ci kër gi, kon man duma ko war ci njabootam. Bu dul Yàlla sax sa borom kër rek ak nim ma yaatale ci kër gi ak nim rafetale sama nekkin ci kër gi, bu dul Yàlla sax loolu rek tax na duma ko def. Foofu fi ngay jële ne mooy Yàlla lum la yomb yomb dëdd ko ngir wekk suñ boroom mi nga xam ne moo la ko tere, te xam ne du doon ay njëriñ ci yow waaye ay lor rekk lay doon ci yow. Kon yonent Yàlla Yuusufa moom danañ jox ab yóbbal ci sabru ani maasiya, loolu ak mooy jàpp ne jàppandi nga muñ ba dëdd ko ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Saytaane rajim